Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Asalaamaaleykum waa Taïba Niassène, ñoo ngi leen di ndokkeel ci aw rajab di juddu sin baay Cheikh Ibrahima Niass. Wallahi yéen nañ ko màggal. Weeru rajab mooy weeru Yàlla, waayu Yàlla ñoo juddu si di xamle Yàlla ak yonen, kooku moo di bar.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Suñu mbokki internet yi ñuy seetaan à travers Malben ak DSTV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara. Tey nag ñu ngi fii ci buntu Taïba Niassène. Ku wax Taïba Niassène rek, sa xel dem ci Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Tey nag mu ngi tombel ak talaata 20 fan ci weeru mars, waaye itam mu tombel ak 25 fan ci weeru rajab. Bu ñu waxee bi leen jour nag, dinañu xel dinañu dem ci li nga xamante ne moom moo nekk juddu Mawlana Cheikh Ibrahima. Tey ñu war ko màggal, mu nekk bés boo xamante ne nii nag bés bu am solo la du Mawlana Cheikh Ibrahima. Donc ñu ngi fii ci buntu dëkk bi. Xam naa lépp loo xamante ne rek lu demee ni que ay reportage wala dugg ci suñu kër sëriñ si, incha Allah bu ngeen ñu toppee rek ba ci biir, incha Allah di ngeen dégg lépp loo xamante ne lu fi xew la, incha Allah. Xam naa rek ngeen topp ñu ba ci biir, incha Allah.
Salaamualeykum waa Taïba Niassène, ñoo ngi leen di ndokkeel ci aw rajab di juddu sin baay Cheikh Ibrahima Niass. Wallahi yéen nañ ko màggal. Weeru rajab mooy weeru Yàlla, waayu Yàlla ñoo juddu si di xamle Yàlla ak yonen, kooku moo di Barhama Niass. Ci aw rajab bi fan ba yawmal xamiisa ci waxtu asri xubbi wàcc soodaan kanu haras yépp rit. Wallahi kooku moo di Barhama Niass. Rajab mooy fondement wu faydu, ndax yaa ñu andil borom faydu, mooy baxrul xirfaani. Wallahi kooku moo di Barhama Niass. Rajab dootul andi ku mel ni bàyyi si daraja ak si wilaaya ak si xam-xam ak si taar, kooku moo di Barhama Niass.
Ni ñu leen ko waxee woon sànq ci reportage bi rek, ñu ngi fii nii ci biir kër Mawlana Cheikh Ibrahim. Ñu ngi dajeek suñu benn soxna boo xamante ne moom itam gàmmu gi rek ñoo ko indi. Soxna ci, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, ziar naa la bu wér.
Waaw, maa ngi delloo ziar. Tur bi naka la?
Man Ndeye Mbéri Fall, ñu gën ma xam ci Bijou.
Ah, macha Allah. Ndeye Mbéri, fan nga jógee?
Man maa ngi jógee Dakar, dëkk aussi Kaolack, Medina Baye.
Ah, macha Allah. Ndeye Mbéri, sa ñaata yoon ngay ñëw fii nii ci fi nga xamante ne moom moo nekk Taïba Niassène?
Waaw, Taïba Niassène nag, li ma fi ñëw mënu ma ko compter. Parce que xam nga ku judd ci famille Maulana Cheikh Ibrahima Niass, yaru ci, màgg ci. Ñu wax ne jour Taïba Niassène mooy jour bi nga xamante ni Maulana Cheikh Ibrahima Niass moom kese la am ci lu muy feete.
Macha Allah.
Muy jour juddoom. Donc képp kuy taalibe Maulana Cheikh Ibrahima Niass, da nga fi war di ñëw. Donc pour wax la rek, li ma fi ñëw moom mënu ma ko compter.
Ah, macha Allah. Soxna Mbéri, yow boo taxawee fii tey nga xamante ne moom moo nekk Taïba Niassène, war waxatuma nag biir kër Mawlana Cheikh Ibrahima, ban sentiment ngay am?
Waaw, kontante ak mbégte, franchement parler, parce que comme ñu ngi dund di ko fekkee, di ko tal. Donc sant Yàlla bu baax a baax a baax, sant Yàlla. Ñuy ñaan Yàlla aussi, Yàlla gën ñu may kàttan, may ñu gudd fan ak wér gu yaram, Yàlla yokk xéwal yi aussi ba nga xamante ni à chaque fois dinañ ko bun di fekkee, li ñu war ñu di ko ci def. Yàlla gën a yokk xéwal yi ba nga xamante ni lépp lu ñu yaakaar ci bés bi rek dinañ ko def, incha Allah.
Amiin yaa rabbi. Waa kay, jaajëf soxna Mbéri, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
D'accord, man aussi maa ngi leen di remercier bu baax, di kontaan aussi ci interview bi.
Waa kay, Waa kay, merci beaucoup.
merci beaucoup, je vous remercie.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Papa, tur bi naka la?
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi tudd Alioune Diop.
Alioune Diop. Papa Alioune, ñu fekk la fii nag ci biir kër gi. Dañu bëggoon a xam rek ban impression ngay am ginnaaw bi ngay ñëwee fii nii nga xamante ne moom mooy nekk Taïba Niassène.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala mawlana rasulillah. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, di sant Mawlana Cheikh Al Khatm Tijani, waaye di sant seen xalifa ñoom ñaar ñëpp, mi Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahima radiallahu anhu, mi nga xam ne Misri wax na ci xàqam pour wane maqaamam ne wajtamaa fi hadrati alxilaafati tuuba liman ahabahu wa xaafa. Misri wax na ne Baay moom la Yàlla may mboolem luy xilaafatu, moo xam ci yonent bi wala ci Cheikh Ahmad Tijani, ñaari maqaama yooyu yëpp Baay moo ci dajee toog ci. Kon nag texe ñeel na ki nga xam ne bëgg na Baay, Waaye itam texe ñeel na ki nga xam ne gannaaw bu mu bëggee Baay ragal na maqaamam bi. Ñu ngi sant Yàlla bu baax mu ñu màng may ñu ci xéewalam ñu ñëw teew ci bés bi nga xam ne mënuñ koo am ci suñuy pexe, mënuñ koo am ci suñuy kattan, waaye may la goo xam ne ci ëzal la amoon rek, Yàlla feeñal ko, ñu bokk ci ñi nga xam ne dinañ bëggee Mawlana Cheikh Ibrahima radiallahu anhu mi nga xam ne wax na ngir sant Yàlla ne: "Awjadani haqqan li jabril kasri fa innani wakilu sirri sirri." Yàlla daf ma amal ngir ma jàng damm-damm yi, ndax mbóot yi yëpp, secret yi, secret yi Yàlla mën la ko dénk, ci moom la ko dexiñ. Mbóot moom nga xam ne nag moo ñëw sofe addina bi, génne leen ci seen xat-xat yi ñu nekkee woon, génne leen ci coono ak bëgg dajeeg seen borom, xam seen borom mënuñ koo am. Yàlla feeñalee ko ci bërëb bi, ci bés bi, ci weer wi nga xam ne weer wu tedd la, muy weeru rajab, nga xam ne ci la borom bi subhanahu wa taala rañaane yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. Subhana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa. Yàlla ci weer wi ci 27 fan, ñu koy ooyee këzzu rajab. Ñu bëri naan këssu rajab wala këssu rajab, lu ne lañ ko koy ooyee, waaye këzzu la, maanaam kaaf gi mooy 20, zaal gi di juróom-ñaar, boo ko boolee muy 27. Guddik 27 fan ci la borom bi subhanahu wa taala ci weeru rajab rañaane yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, yóbbu ko ci kaw, ci la ko jox julli. Diine islam lu muy ponk bu ci gën a màgg ci weer bii la feeñ, waaye ki gën a màgg itam gannaaw yonent yi ak saxaaba yi, Cheikh al Xatmi Tijaani, ci weer bii la feeñ, ci bërëb bii la feeñ. Kon xel na ñu ñëw fii ci Tayba bëggee juddoom gi. Xel na bu Yàlla mayee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëmmu zahiram gi, Tayba lañ ko suul, muy Medinatu Munawwara, nga xam ne Tayba ci turam yi la bokk. Buy feeñaat itam di ñëw ci àddina itam, mënut a feeñaatee feneen fu dul Tayba gi nga xam ne benn woykat wax na ne: "Ida lam tatib fi taybatin inda tayibin bihi taabati dunya fa ayna tatibu." Bu fekkee bakkan bi ñëw na ba Tayba mënut a am mbégte, mënut a am tey ak bakkan, te nga xam ne Tayba mbooleem lu tey ci àddina ci Tayba gii la teyee, kon bakkan bi fan lay teyee? Waxaat na ne: "Ida lam yujib fi hayyihi rabbuna du'aawu fa fi ayi hayyin bi du'aa yujibu." Bu fekkee ne ci gàdd gi, ci bërëb bi, ci déngare bi Yàlla du fi nangu ñaan, kon fan la Yàlla di nangoo ñaan? Kon ñu ngi sant Yàlla bam ñu boolee ci ñi nga xam ne teew nañ fii ngir ziyaare Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, teew nañ fii ngir bëggee juddoom. Te moom wax na ne: "Wanfa'una jamia man qasadani", képp ku ma jublu yow borom bi subhanahu wa taala, dikkal ma Tayba, na nga faj mbooloom soxla mi. Kon ñu ngi am ay soxla, ñu ngi bëgg a baax, ñu ngi bëgg a jub, ñu ngi am soxla yu àddina, ñu ngi am soxla yu mënta tudd, waaye ñu ngi yaakaar ne bu ñu wàccee rek ci bërëb bi rek, Yàlla fajal nañu suñu mbooloom soxla.
Alhamdulilah papa, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Ñu ngi jaajëfal mboolem taalibe yi, di leen ndokkeel beneen yoon, di ñaan Yàlla mu nangul ñu te sikk nekk ci, ndax yëngatu yi Yàlla la, bëgg Yàlla, bëgg Cheikh Ibrahima, wane suñ bëggee rek moo ñu fi indi tey. Te ñu ngi yaakaar mboolem taalibe bu fi ñëw ak ku fi amoon yéene te ñëw te am gàllankoor itam, Yàlla danañu boole yiw bi yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Suñu beneen mbokk, asalaamaaleykum wa rahmatulah sëriñ bi.
Maaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñu ngi lay nuyu soxna si bu baax a baax a baax, di dalal waa Malben nga xamante ne ñu ngi def liggéey bu rafet ci faydu bi, macha Allah. Ñu ngi kontaan bu baax, suñuy naataango lañ, suñuy mbokk lañ. Man la bëgg a bàyyi Kepp Thiam, ñu koy wax Kepp Info Faydu. Waaw, macha Allah.
Macha Allah, bëgg bàyyi Kepp Thiam. Donc ñu ngi lay ziar lu bari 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 bari, di la laaj nag bi ginnaaw bi nga xamante ne tey ñëw nga fii dugg si Taïba, ban impression nga am?
Waa, xam nga rek, comme ni ñu koy faral di ñëwee fii, bi mooy sunu septième fois ñuy ñëw Taïba. Mais macha Allah, saay bu ñëwee rek xaal bi dafay gën di yokk, xaal bi dafay gën di yokk. Nañ xam ne daal bërëb bi ñu ñëw bërëbu Mawlana Cheikh Ibrahim xaqan la, parce que boo xoolee tey jii xeet bu ne di nga ko gis fii nii. Tey jii yaa ngi fiy gis naar yi, yaa ngi fiy gis nit ñu ñuul ñi, yaa ngi fiy gis nit ñu xonk ñi, yaa ngi fiy gis nit ñu weex ñi. Kon da ngay ba fay wane ne rek Mawlana Cheikh Ibrahim woote bi nga xam ne woote woon na ko, waxoon na ko ne dama judd rek mboolem góoru xëy bu ñëw ziar ma. Tey jii boo ñëwee Taïba di nga xam ne waxam boobu da nga koy vérifier, ndax tey jii amul sikk ne ay góor Yàlla rek ñoo fi daje, ay shérif, ay xulafaaw, ay borom xam-xam, ay ñoo xamante ne kenn naataambalewul seen wilaya, kenn naataambalewu ko. Tey jii ñoo fi teew di ko ziar si. Kon nga xam ne waxam boobu mu waxoon ne bi ma juddoo rek la mboolem góoru xëy bu ñëw ziar si ma, loolu tey da nga koy gisaat fii. Kon démb mooy tey rek, moo tax ñu ñëw tey jii pour baaxantal loolu, macha Allah.
Macha Allah, sëriñ bi, looy digal mbokk taalibe yi?
Waaw, li ma leen di digal mooy ñu gën a jox Taïba gëddam, parce que ki nga xamante ne moo la fekk ci lëndëm yóbbu la ci leer, ki nga xam ne nee nga mooy docteur xol yi, moo defar sa xol bi tey ji ba nga mel ni nga war a mel. Kon kooku tey ji su ayee yow ndegam sa anniversaire ngay def affiche naan xaw ma king duy lan, Wala nga ne reen duy lan. Mu kii nag moom mooy le king des king, kii mooy le king ki nga xam ne moo war a woote anniversaire, ñëpp wuy ko, kii rek la, mooy Mawlana Cheikh Ibrahima. Kon taalibe niñ ci gën a farlu. Tey ba tey ji li fi nekk ci nit waroon na ëpp lii, parce que tey bàyyi li ñu jariñ ëpp na lii, macha Allah.
Macha Allah, sëriñ bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf Malben. Ñu ngi leen di wax ne leen yokkute rek ci kaw ci kanam. Liggéey bi nii rek la. Nañ wane Baye Niass, Baye Niass rek moo jar a wane, parce que moom rek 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 moom nga fi wane, doo rus. Keneen koo fi wane rek dana wane manquement, mais Baye Niass rek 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 ngay wane, ñëpp ne gongo. Kon tey ji képp kuy liggéey rek, liggéeyalal Mawlana Cheikh Ibrahima. Li ngeen di def rafet na trop, maa ngi ciy kontaan bu baax, di nuyu sama xarit yi ak sama ñëpp, sama am di jàmm bi, macha Allah.
Alhamdulilah. Ba léegi rek ñu ngi fii nii ci biir kër Mawlana Cheikh Ibrahima. Bi ñu ñëwee fii si ginnaaw itam, ñu ngi fi fekk suñu benn papa. Papa, tur bi naka la?
Amath Thiam, Cheikh Amath Thiam bu Nioro.
Macha Allah. Waaw, Cheikh Amath Thiam bu Nioro, nga jógee Nioro tey ñëw ngi fii nii Taïba Niassène ngir rek màggal juddu Mawlana Cheikh Ibrahima. Bi nga egsee fii, ban impression nga am?
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu, di sant suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, mi nga xamante ni tey moo judd fii ci Taïba Niassène ci réewu weeru rajab. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, parce que bi ñu yegsee am na lu ñu yëg, parce que ñëw ci bërëb bi nga xamante ni tey ki nga xamante ni mooy borom faydu di Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, nga xamante ni benn tomb la bii juddoo Taïba Niassène, wër àdduna bi yëpp. Tey ñu ne bésam la. Képp kuy taalibi Cheikh Ibrahima, foo mën a nekk rek, war ngaa ñëw fii sa tànk si Taïba Niassène bi, parce que ku ci nekk rek Baye Niass defal na la loo xamante ni yow mënoo ko koo fay mukk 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 ba ilaa yawmi diin. Kon nag war nañoo dagg ite yi, dagg lépp, ñëw màggal juddu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, parce que Baye daf ñoo gindi, Baye daf ñoo defal, Baye daf ñoo may. Loolu ñun dañ ciy sant bu baax a baax a baax, parce que bu la Yàlla dimbalee nga doon taalibe, nekkul loo xamante ni nii tey sa góorgóorlu la, moom moo la tànn bugg ko nekk, taxul nga nekk ko. Waaye bu la Baye Niass tànnee nga nekk taalibeem, da nga war a sant. Ñun sant rek la ñuy def. Ñu ngi wird ay salaatu faati bu bari di ko ko addiyale. Tey képp koo xamante ni ñëw nga fii ci bërëb bii nga xamante ni ñu ngi ñaan Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, bépp taalibe bu fi ñëw indi fi soxla boo mën a indi bu dul mooy Yàlla, yal na Yàlla nangu ñaan yooyu te mu xool ñu bëti yërmande bi. Waaw, mu xool ñu bëti yërmande bi. Baye Niass, duñ def lenn daal lu mooy sant bu baax daal.
Alhamdulilah. Léegi lenn rek lañ bëggoon laajte, mooy yenn ci muxaddam yi nga xamante ne dañuy faral di ŋàññante seeni biir ba muy faral di indi ay jowaloo ci taalibe yi, lan ngay wax ñooñu?
Waaw, mbir mi dafa am loo xamante ni daf ko fee jarut. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, ku ne xam na ne dafa doon Yonent bi salaa salaam, jëfee ko. Ku ne xam na ne Yonent bi salaa salaam ay bagaasam mooy diine lislaam. Ku ne xam na ne Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu mi bàyyi jàpp tarixaam bi, ku ne xam na ne ay bagaasam mooy tarixa Tijaan. Waaye faydu bii, Mawlana Cheikh Ibrahima mooy bagaasam. Waaw, biir faydu bi nag damay wax ne tëjiliyaatu kawe yi la rek ak maxaame yi tolloo, moo tax xiiroo ŋaayo bi di am. Waaye képp ku ci toog di ŋàññi wala ngay xoote ne yow la, boo tëddee ak sa ngegey naa dana xam ne yow mi doonoo Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, doo ci dara, parce que Baye moo la jël rek may la. Parce que Cheikh Ibrahima Niass moo doon nit koo xamante ni, doon jëmm joo xamante ni santal mel ni sax boo ñëwee mu def la buur.
Macha Allah.
Kon tey bu ñu lekk addiya, ñun dañ ko war a fayee Mawlana Cheikh Ibrahima. Booy lekk addiya te santoo Niass, fayee ko Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Waaye li nga gis ñu ngi xiiroo ak ŋaayoo yëpp, man dama leen di wax ne leen nañ dal te topp ñu njobootu Baye Niass ñi fi bàyyi, parce que Baye dafa garanti ay dabar de doomam ne leen ñoom ñëpp ay wëlu Yàlla leen, ñëpp da leen wàccee si kaw suuf, ñëpp lépp lu mu jur rek waliyu la. Am na lu mu ci wax loo xamante ni sax bëgguma ko wax nit ñi di ko dégg. Waaw, man nag képp kuy muqaddamu Baye, war ngaa fonk njabootam gi, dégg seeni ndigal, seeni tere nga bàyyi. Waaye coow li daf ko fi jarul. Mbir mi nañ xam ne Baye Niass moo ko yor. Képp koo xamante ne yaa ngi toog naan yaay Maadiw, yaa def ni, yaa def na la, yaa njëkk a fukki sa dënn ne man maay Yàlla.
Alhamdulilah.
Yaay yenent bi, yaay Seexu Tijaan, yow yaay Baye. Ban boo dëppaatee yaa ngi delloo ginnaaw. Te mbir faydu bi amul dellu ginnaaw, tànki kanam rek la. Nañ góorgóorlu, ku ci nekk rek war ngaa tal sa bopp ndax yow taalibe Baay nga wala nekkoo taalibe Baay.
Macha Allah.
Asalaamaaleykum.
Ok, alhamdulilah sëriñ, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Soxna Naara.
Waaw.
Ñu ngi dajee fii nag. Waaw, may dégg nag tur bi nag, man na xaw ma tur bi nag lay firi. Manoon nag saa yu ma la gisee dinaa la ko laaj.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di gërëm sama sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima ma boole Mouhamadul Mahi Ali Cissé.
Macha Allah.
Di ñaan Yàlla aajo yi ñu indi fii nii, muy sama turandoor. Naalal am na, naalal jot na mébétam. Man xat ataani awalan wa axiran yaa axiran yaa awalan. Baay moo ne ci rabal ibaadi, ñi ma njëkk a ñëwal am nañ liñ bëgg, ñi mujj a ñëw it yor nañ seen càkkutéef.
Macha Allah.
Kon nag yàlla na Yàlla jotal ñu ñun ñëpp suñu càkkutéef.
Alhamdulilah.
Ci barke Baay radiyallahu anhu, ci barke xalifa bi nga xamante ne macha Allah, baayam moo ko waxoon ne ko ne Yàlla yow li ma ñaan Yàlla mu ngi ci sama ñaari Ahmedu yi. Ñu ne ko mooy leen, mu ne wa fi tarixi Ahmed wa Ahmed naj laa yetam ma fii maama axsan.
Macha Allah. Alhamdulilah.
Ñu sant Yàlla bu bëri, di ñaan Yàlla indi gan yi ci jàmm. Aajo bu nit indi rek, yal na ko Yàlla faj, bu dul mooy Yàlla ak bu dul luy yàqu mbokk. ñëpp Yàlla nañ yegg ci jàmm.
Macha Allah. Alhamdulilah.
Yàlla nañ ko teewee déwén.
Amiin yaa rabbi.
Ci barke sama turandoo naalal mu naa.
Amiin yaa rabbi.
Macha Allah, alhamdulilah.
Amiin.
Kontaan naa.
Waa kay, jërëjëf.
Jërëjëf, waa kay, jërëjëf.
Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara.
Ñu ngi lay fay.
Alhamdulilah, tur bi naka la?
Mouhamed Kébé.
Waaw, xam naa rek dañ koy bëgg a leerluwaat, mais képp koo xamante ne gis na la rek dina xam Cheikh Mohamed Kébé, ndax muy nekk koo xamante ne kuy bëggal jaamu Yàlla yi la. Donc ñëw fii nag fekk la fii si Taïba, lan moo nekk sa impression?
Waaw, alhamdulilah, alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin, amin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm Cheikh Ahmad Tidiane ibn Muhammad, di gërëm Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Li ñu fi indi mooy lan? Mooy juddug Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass. Nga xam ne juddu la goo xam ne fu taalibe Baay mën a ne ci àddina bi ñëw nga pour màggal si ko, comme ni ñuy màggalee juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ñun ñëpp amuñ sikk sàkk ne Baay wirasatu muhammadiya la, maanaam ndono lu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax moom moo ne waqat tamma fate inda mahdi waqat anal jamiu rijalil xaybi tataxadaay maa xataw fi sharqi wal xarbi fatfadan ila makkata ila li sami sajaay. Mu mel ni dañ ko laaj naka walim la, mu ne wa aynil yawma aynu muhammadin, sama jëmm tey mooy jëmm yonent Yàlla Muhammad. Ñu ne ko bàyyi foofu nga waxee, mu ne déedéet, sarra sirru fi haykali waruwaay, mbootum yonent Yàlla Muhammad royal na ci sama jëmm ji. Kon kooku te Ibrahima Diouf nee na suuf si mi dina ci lañ fa jiwoon koccat maada bàyyi rene ziyaare ji daaw maahim Sidi Barham. Kon amuñ sikk sàkk ne Baay moom mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam hissan wa maanan. Kon nag màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak juddam bu xellee rek, kon màggal juddug Mawlana Cheikh Ibrahim lu xell la, parce que Mouhamad Ndaw wëy na ko ci wëyam ne kaa moo da kii, kii moo da kaa. Yaa ngi dégg, yal na Yàlla dëgëral ko ci barke Baay, ya gën a dëgëral baatam. Kon loolu bu amee dara lu muy tegtale mooy ne taale Baay yëpp juddug Mawlana Cheikh Ibrahim moo leen fi indi, ki nga xamante ne moo ñu goreel, moo ñu dagg kiiraay yi nga xam ne nekkoon suñu diggante péeb Yàlla bi, ñu xam Yàlla ci lu ne, xam ko ci fu ne, xam ko ci ku ne. Loolu ku ñu ko defal mooy Mawlana Cheikh Ibrahim.